Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Serigne Cheikh Awa Balla mi toog, di nuyu Serigne Afe ak mboolem ñi toog ci jataay bi ñëpp. Buñ ko tegee ci loxo Serigne Afe rek, mu tegal ñu ko ci mboolem Serigne Abdou Lahad yi nga xam ne ñoom lañ doon jokkoo ci liggéey bi ba agsi ci barab bi tey, indi liggéey bii nga xam ne ñoo ngi ko jote woon ci ndigalul Serigne Cheikh Awa Balla, mu jaar ci Serigne Cheikhouna Mbacké mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ci Emilia Romagna Marche. Ma ànd ak mbooloo mii ma àndal ñëw indi liggéey boobu muy sukkar si nga xam ne moom la ñu waxoon ñu jàpp ci waa Emilia Romagna Marche gépp. Sëñ Fallou Mbacké ngi nii toog di rakk ci Serigne Cheikhouna ak Cheikh Mamadou Mourtada, sëñ Cheikh Kandji, sëñ Thierno Ndiaye, sëñ Khadim Babou, sëñ Modou Diop, mais kii rek mag la ci Baye Koso Diop moom nga xam ne moom képp ku mas a jaar Rimini rek xam nga ko, muy màcc boo xam ne liggéeyal sëñ Touba rek ko ñor. Sëñ Cheikh Awa Balla, ñoo ngi lay nuyu turu Emilia Romagna Marche gépp, na nga xam ne noonu nga leen xame liggéey bi nga xam ne ñoo ngi la ci sant sant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax koo xam ne xiirtal nga ko ci mu liggéeyal Yàlla ak yonenteem ci weeru koor. Kon ñoo ngi la ci sant bu baax a baax ci turu Serigne Cheikhouna Mbacké ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci Emilia Romagna Marche. Suñ tuddee la dale Bologne, wàcc jaar Faenza, jaar Forli, jaar Ravenna, jaar Cesena, jaar Savignano, Rimini ba àgg Fano, mboolem kilifa fa nekk, jëwriñ yi fa nekk, yéen ñëpp na ngeen xam ne kenn ku nekk la nga barkeeloo ci liggéey bi agsi na, jaar na ci jëwriñ ja nga ko joxoon, dugal nañ ko ci compte sëñ Cheikh Kandji, génnee nañ ko jënde ko suukar, mu toll ci 90 saaki suukar, war a nekk 4 tonnes 500. Moom lañ indi tey teg ko ci loxo sëñ Abdou Lahad, mu dugal ko ci magasin am. Ñu ñëw nii nag taxaw ci kanam sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Afe, jébbal leen ko. Su ko defee rek damay daal di wàcce kàddu yi foofu rek, ñu ñaanal ñu ba bu déwénee 150 saak yi nga xam ne moom la jumaa ji jàpp nañ ne dana ko soxla ci par weer, dara du ci des, ndax loolu moo doon suñu yéene ren. Waaye nag fii la Yàlla dogal liggéey bi li jot a ñëw noonu la toll. Waaye nag bu dara ñëwaatee itam loo xam ne jëm na ci sukkar si itam ba ñuy wari, incha allahu rabbi, gannaaw umaguñ koor, danañ ko liggéey ba mu sol, ñu indiwaat ko teg ci seen loxo. Ñu ngi wàcce foofu kàddu yi, ndax daanaka kàddu yi sax mënoon naa ñàkk, waaye nag da di gannaaw mbooloo lañ ko àndal, ñu kenn ku ne yëkkati aw ñàkkam di ci def, dana rafet rek ñu def jataay bu mel ni delloowaat leen ko, bañ xam ne liggéey bi ñu santoon, donte xëy na lañ ci war a man lépp mënuñu ko itam, suñu yéene moom danañ ko feeñal ba ñoom ñëpp ñu xam ne feeñal suñu yéene. Loolu rek moo waral ñu ñëw toog seen kanam, waaye kon kàddu yi sax mënoon naa ñàkk, ndax liggéeyal Yàlla ak yonenteem moom bu kenn gisul woon itam, Yàlla ak yonente bi moom gis nañ ko ak Serigne Touba. Ñu ngi sant ñëpp, jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Bokk yëpp rek, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sama sëriñ siyaare baax a baax, di nuyu mbokk yi. Xam naa dañ daan wax rek la ñuy jottaliwaat, ndax wax moom fekkee ne di dimbale wala boog laabiré, te ñi ngay laabiré ña nga ca ko yeesal rek. Cant bi nga xam ne sëñ daam wax na ko, bu ko jëmee ci ñun ñii, daa jàpp ne ak mbaax la, waaye ba ma war sant man mii maa war sant, ndax sama mbokk yi nga xam ne ñoo sombi lii sumb ko ba mu mel na mu war a mel, ñu boole ma ca, ma amoon yéene rek jàpp ne war naa mën a yaatu ba mbokk yëpp ànd ko ñoom. Ma yàgg sa lool nag bi ma ñëwee ci tolloog yéen, junju leen ko ngeen dox ci lu kawe njort. Kon ma war sant di wax bokk taalib yëpp ngeen de Ci kilifeem sëriñ Afia bokk yëpp nga xam ne bokk nekk si barab bi liggéey ba agsi na. Comme si ndaa waxee agsi na bay yóbbu si ndax nii bay ñu ñëw ci magasin ba xam naa toog di wane moom leneen la, waaye ñu xam ne ñëw na, ñëw na ba alhamdulilah maa ngi ñuy wax rek ne nag si mbir la moo xam ne lañ doon wax ne ñoom wax ñu ko, waaye damaa jàpp ne ki ñuy waxal moom moo dégg wax. Kon mën ngaa wax rek, waaye kay dégg na moom, ki dégg wax moom bu waxee rek doy waar, ndax dañ koy wax foofa ci kii ba ci tàmbali ba Brescia la woon, waaye léegi Italie yëpp la. Ñoom ñii bu leen ko waxee dañoo jaaju ànd ak waa Brescia di bëgg indi ay kopp, tàmbali kopp ma xam ne kopp yi bëri na, man at moom am nañ
Amoon na 100 000 kopp ak 20.
lu mu ngoog ñu bala ko yéene ñuy deman ba fii dem na ba gàmmu yaakaar naa sax lépp ñuy dem ma xalaat ma ñëw ba demaat ci ma ñoom soppi boobu ñu defal si sa Saliou soxna May ñu nekk fa ma gaaral li leen kat su ma sañoon comme yaatu na ngeen soppi ñëw jël weneen doxin boo xam ne yaakaar naa ne mooy gën a jàppandi. Ca sama si jeex wala boog suñu daama ñoom ne wax daal am na wax ne kon nañ jël suukar si, ñu jël suukar si. Boobaag yaakaar naa ne at mu jot li fiy ñëw dana wute ñoom daal. Te jàpp naa ne niñ ko jëlee dañ dem ba romb li ñu soxla ci loolu, ndax sos nañ te bàyyiwuñ ko benn benn yi. Bu njëkk ñu def benn benn ku ne jox sa kii rek, waaye léegi ñu ko def ci jame bi ñoo ko yor. At mu jot jame daayira bu nekk ci gox ba da ngay dajale yónnee ñu jënd. Kon jàpp naa ne ci kanam incha allah am nañu tànk yi ñu wax ne suñu bi amul tànk yi nangam nangam, kon ci kanam la jëm. Ñu sant bokk yëpp nag, di ko seereel, di ko teg seen loxo boo nee jox na ko bokk suñu Afia. Maanaam li ñuy wax lii bu dog boo xam ne mën nañ koo bañ a jàngale ko lu ñu indi la moom laa ci rek, waaye suñu baa ngi nii xalima bi ñoo ko yor, bu ñu ko waxee ñoo wax, waaye man dama newoon ci biir rek.
Mën nga waxaale ñëpp,
Waaw, dama newoon ci biir rek
mën nga wax taxawaay yëpp.
doon jox ak ndaw suñu yónni ma ñu jottali. Ba mu jottalee ba noppi nag ak mbaax rek tax ngeen dem, saa yu ñëwee ngeen ne kaay fekkee, waaye nañ ko fekk yàgg yàgg te Yàlla def ñu am ngërëm Sëriñ Tuubaa ci biir ak nañ ko am. Kon si yàgg loolu laa doon jàng ne fa am di seereel bokk yi nga xam ne daal teewuñu fi, teewaayal nañ leen, waaye ñu leen seereel ne xam dem ci lépp ak def nañ ko nañ ko bëggee woon ba jébbal ko sëriñ bi. Xam naa di ko wane ci kii bi nag mën naa am jóg ci biir, waaye dugg na daal ñëw di sëriñ bi ak jébal nañ ko. Loolu maa ko seereel bokk nga xam ne ñaan Yàlla moom mu def at yu bëree bëri te fekk ko te at mu jot sama borom def ko mu nekk ci ngërëmu sëriñ bi nga xam ne moom doon sàmm moom.
Amiin.
Di sant mbokk yi nga xam ne ñoom yaakaar naa damay wax toujours wax naa ne ko ci àll ci boobu neen day bokk la ñoo xam ne bokki sëriñ bi lañ, doon sëriñ bi am cër sëriñ bi, bàyyi seen lépp ñëw nekkal sëriñ bi fii. Kon sama maas gi nga xam ne dañuy war a ware rek ñoom war na fi mu toll nii fàttali moo waral lii, ndax ku ci nekk da nga bokkee sëriñ ba noppi da ngaa bàyyi lépp nekk fii, nekkal sëriñ bi fii ci taxaw jumaa ji ni ko taxawee defet loo fi gis nag ci seeni pexe la ak seeni xalaat ba agsi. Yaakaar naa ne bu fekkoon ne nañ ko meloo bu njëkk xam ne ñëpp xam nañ ko, waaye jumaa ji boo ñëwee nit ñi defee lépp léegi ak foo mën nekk ci àdduna bi di mën a xam ne xew ci jumaa ji. Tey jii julli takkusaan bi tey jii mën nga ko seet foo nekk sax nga xool ko àjjuma bu nekk seeni jéego la, seeni farlu la, ba ku ci nekk yaa ngay seet nu loola doxe ba nga xam ne doxe si ñu ko bëggee.
Dëgg.
Kon ñu jar a bàyyi xel la ñoo xam ne seenu bëccëg gépp seenu lépp guddi bëccëg ñu fa nekk. Suñ nag ma leen seeral nag loo xam ne jëmm joo xam ne jàmbaar la, jëmm joo xam ne ñu ko ñëwal saa borom rek mu gën ko yokk wér ci soxla nekk na ci dëkk ba doon fi sëriñ bi. Maanaam yàgg naa ak moom foofa, yaakaar naa ne nit boo àndee ak moom lu mat 30 ans wala 35 ans ci mbaram war ngaa xam ne moom dara.
Yàlla dogal na am na dog yu fa amoon daaw, waaye ngeen ñaan sa borom ci daraja barab bi Yàlla ko wér. Incha Allah ñu ko baax la, te ku bëgg lii dox la, ku bëgg lii jàpp te di ca wax di ca def. Ba Yàlla dogal na su ma ñëwee sax bala ma gis kenn ci ñoom fu ngeen toll la ma wax ba nangam nangam, ma ne ko waa ji ñu ñëw ci ne kon ana sëñ daam, ana sëñ daal woon si jax ma ne seere ma ne seere kon ñaan leen sa borom cër yi gën a wér, mu am jàmm ta dafa lomp ñëpp sa borom am jàmm ñoom xew. Kon kay fa loolu daal lañ wax ne nañ ko sànni ci nañ ko wax ci mbooloo mi. Lépp seere rek la, seere leen daal li ngeen joxoon bokk yi rek indi ko daal yokk. Kon jërë ngeen jëf, salaamaaleykum.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax, Sëriñ Cheikh Awa Balla, di la ziyaara bu baax, di amaan mbégte mu rëy ci dajawaat ak yow ci barab bu tedd bi, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne suñu borom taw féexal na la nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko sos. Suñu borom it taw féexal la nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo jële woon liggéey bi ci Cheikh Saliou Mbacké. Suñu borom it taw féexal la nga bokk ci ñi yaatal liggéey bi ci biti. Kon loolu Yàlla na sax te yàgg lool, te ngërëmu Sëriñ Tuubaa li ci seen nga am ko ci barkeb Cheikh Mouhamadou Fadel sa waajur. Di nuyu itam mbokk yi tedd yi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey bii, nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo féete ci wàllu Italie, ci gox bi ñuy wax Rimini ak li ko wër, kàddu Sëriñ Cheikh, Sëriñ Cheikhouna Mbacké ak Sëriñ Dame Lay bi, Sëriñ Cheikh Kandji ak mbokk yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal yëpp. Ñu di leen nuyu bu baax, di leen santaat cant bu mel ne gañ leen daan sant at mu jot. Gis nañu liggéey bi diir ba nga xamee ne sëriñ bi teg na ko ci seen loxo, mu tàmbalee woon noonu mu ko waxee ci kopp yi, ba bi mu gisee ne kopp yi ñëpp duggandoo ci day dem ba ëpp te fekk am leneen luñ soxla loo xam ne mënoon na koo doon, mu soppiloo leen seenu liggéey yi ngeen jëme ko ci suukar. Waaye gis nañ ne boobu ba léegi mel nañ ne yéen de dégg ngeen doxinu Sëriñ Tuubaa, ndax doxinu Sëriñ Tuubaa mooy lépp fépp foo toll ren bu déwénee boo doon def boo defoon ñaaramit du tax nga jot bu fekkee liggéey bu mu nangu la. Te loolu mooy li feeñ ci liggéey bi. Démb rek bi ñuy daje fii, mbokk yi fi daje woon sax gaaral nañ leen liggéey bii ni ñu ko defee woon daaw. Waaye mbir moo xam ne ba muy tàmbali bilan bépp 1 million la ñu doon wut mu tëñu ñu tàmbalee ko, te daaw at mii ñu génn mu dem ci 80 million ak lu topp. Ku ne xam na ne mbirum Sëriñ Tuubaa kon amul tànk ginnaaw, waaye tànk kanam la am, day jëm kanam rek. Ba ñuy tàmbali liggéey bi, ku ñu waxoon ne danañ dox ba weesu 30 saako yi ñuy jëfandikoo ci koor doon nañu jaaxal, waaye daaw dox nañ ba jëfandikoo 100 saako ak 80. Kon ren jii su fekkente ne yéen ñi seen mbooloo mi dafa indi lu toll ci 90 saako, mel na ne liggéey bi yéen a ngi koy xam bu baax a baax a baax a baax, ndax yaakaar naa ne daaw àggul woon foofu, 70 ak nangam la woon. Mu ngeen rombee la ngeen doon dox ba agsi fii mu tax agsi ren ji, xam bu ngeen xam tànk Sëriñ Tuubaa ne kanam rek lay jëm, moo tax ngeen di ko doxee noonu. Kon nag loolu yi sëriñ bi ñu ci am ak cant bu wér, di ci am ay ngërëm yu wér, di leen ñaanal bu baax a baax yéen jigéen ci am, ndax lii sëriñ bi wax kat ñun gëm nañ lool, gëm nañu ne nii ngeen di doxee suñ borom bu leen ci dimbalee ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak bu mbaaxam, da ngeen dema dema dem ba la ngeen di andi dañ ciy wàññi di yóbbu ci yeneen i barab, waaye dana ëpp liggéey bi nga xam ne moom la ñuy soxla ci li nga xam ne moom la ñuy soxla ci liggéey bi, ndax seen yéene egg na ca, seenu njàmbaar egg na ca, seenu bëgg lu baax egg na ca, te yéene ngi dox jëm ci itam. Kon nag jërë ngeen jëf, yàlla na leen sëriñ bi nangul. Loolu sax waxeen la, waaye jàpp nañ ne bu ko sëñ bi nangutoon du dugg ci liggéey bi, waaye nag faaw ñu ñaan ñu teggi leen ko ci ñaan, xam ne yàlla na leen sëriñ bi nangul te yokk leen i xeewal. Ñi xamal murid yi nga xam ne yëpp jaarale woon nañ seen ab liggéey ci ñoom ñii, ni ko sëriñ Daam waxee léegi, mu jaar ci compte sëriñ Cheikh génn dem ci liggéey bi. Liggéey boobee egsi na tey jii ci dibéer bi, ñu seet nga xam ne bu delsee la ñuy jàpp ne ay na ci la ñuy war bu soobee suñu borom tabaaraka wa taala. Kon liggéey bi moom tardewul, manquéwul, yeexul. Loolu nag mooy li ñu soxla ci ab liggéey. Kon nag Yàlla leen suñu borom gën a jàppale bu baax a baax a baax a baax.
Ci kàddu Sëriñ Afia daal, cant rek la ñuy yëkkati ak ay ñaan, waaye xam nañ soññee bi moom yéen la yéen a ngi ci bu baax a baax a baax a baax. Te li sëriñ bi wax ci wàllu soññee bi ak li mu wax ci wàllu cant doy na sëkk, jërul ñu di ci dolli dara. Ñu ngi ñaan ñu teewaat fi ni ngeen déwén, andiwaat ko, kenn bañ a manqué, te suñu borom musal leen ci yiy dabe ak yiy doge te du noonu yëpp. Waaye nag lépp loo xam ne xéewal la bu war a dabe ak jàmm ju war a doge ak dolli ko ju war a dabe wala moo dabe, Yàlla na am dab ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Asalaamaaleykum wa